Yeah.
Yes.
New shit in the building.
All right.
Right. Bi the Mati Corner bi.
Corner bi.
Prof D.
Prof D. Yes.
Dañu paas ñëw, duñu toog xaar paas ñëw. Kee kenn yaa sobbe yaa doon na baas si ñun. Teral paa teral meer doon lu tis si ñun. Kon gis suñu lu war a tax lii mu dis si ñun.
Wut daa yombul, du ni ngeen ko foogee. Ak a bëre li ngay bay ginnaaw fa seene wàlli yaa. Wàcc fu métti mais tey xam nuñ fay toogee. Bu ko jaree rek nga naaw fa seene xàlli yoon.
Ñu gàddu sak wàllu yaani, sak wàllu ñaani, mun naa ni goddu ma sa këpp yelwaani. From Casa to DK, doon Casa dinkee, ak num ñu dikkee, takk ñor yi te liggéey.
Moo taxit duñu jàmbat, xanaa di gën di ñafe. Si Sénégal bu feebar teewoo faju, te ñu ko waroon a faj mbokk ñëpp aju. Fu for yombee fu ne rek sëgg jafe.
Ay ca yox la Eldorado, mu jar ñu Colorado. Bu aajo ñu sar sarale ba Colorado. Gémmiñ bu Yàlla xotti foog mu am lu ci toq. Foog ma bokk sama doq ndax man ma mën si bokk.
Kuy gàddaay si seddaay soxlawul upp kaay, waaye ku yàgg si tàngoor bëgg li ko upp waay. Day metti ba doo gis lu dul yey kayti, te tekki mënal sa bopp doon li la yëkkati.
Bul sax sonn meen, fii kenn mënu fi toog booy man.
Doo teel a gis bool ba nar
Xam naa foog naa ranger nga bagage yi.
Right.
Tomorrow horaire bi di ñëw du ma fi bàyyi.
Yox la bàyyi duñu fi Foog ñu dox.
Foog ma dox dox bi faa. Fi dafa timee meen.
Sey baay yox la.
Obama's Darth Vader, Empire Strikes Back, ready to pretend to black. His Death Stars, a cackle of drones, attack of the clones. Castro is Yoda, Hugo Chavez is Obi-Wan. Dafa Bare Tolof Tolof, solution is only one. Revolution, global mobilization. Transform the current form of globalization. From the rampant reign of unshackled transnational capital to unlimited restrictions on the human right to travel. Why do African people need a visa? Costing precious resources, but precious resources are free to leave Africa in tremendous proportions. A world without borders already exists. One direct for the rich, corporatists, globalists. Obama nach nach Adunabi with the promise of progress, but he's ordered more deported than even the regime before his. His opponent said he was African. He proved them wrong. Bombing Africa and promoting Africom. Salam.
Bul sax sonn meen, fii kenn mënu fi toog booy man.
Doo teel a gis bool ba nar
Xam naa foog naa ranger nga bagage yi.
Right.
Tomorrow horaire bi di ñëw du ma fi bàyyi.
Yox la bàyyi duñu fi Foog ñu dox.
Foog ma dox dox bi faa. Fi dafa timee meen.
Sey baay yox la sey.
Yeah, Professor D.US, link it up with Vito Mac. It's like that, it's like that. Real hip hop. Casa to DK, Toronto to Chicago, all over the world through Handem, the same struggle.
Imam.